Ndax booy tànn koo xam ne kii il n'est pas propriétaire, il n'a pas de revenu, il n'a pas de science, waaw kooku loo bëgg mu def? Ki amul kër nga ni ko yow laay jox dëkk bi te moo yor suuf si, lu muy jëkk a def? Ah, kii moo suuf si lay def, yaa ko sant. Ki amul revenu jël budget def ci poosam, ku ko ko sant? Yow yaa ko ko sant, yaa ko tànn. Mais ki amul xam-xam nga jox ko dëkk nga xam ne science a koy diriger, kooku bu defee naka sudul noonu yaa ko ko sant parce que manu ko. Kon nag foofu la ngistal bari dëgg nag dans ce monde là. Tax ñoom duñu joxe dara tànk tagguñu leen. Xam nga ngistal passé wul à un mois des élections locales, dëkk boo dugg chantier yi commencé ñu nga ca, dëkk boo dugg rek commencé di at lu am lu ñuy def, ñu ngay tabax fii, ñu ngay peinture fii, ñu ngay carreau fii, ñu ngay def nangam, ñu ngay def, alors que depuis 7 ans ñu ngi fii, alors que chaque année waroon nañu gis loo def. Mais dañuy xaar fin de mandat def fa benn affaire. Yow mi gàtt xel, xam nga nag nous avons une courte mémoire. Nga ni kii kat defar na dëkk, lu mu ko defar ci benn weer, ñaari weer, ñetti weer, kooku nga joxaat ko sa confiance, lu muy def la mu defoon lay def, day toogaat ba mu des ñaari weer. Xam nga dëkk bi sax bu fekkee loolu tax ñuy liggéey, waroon na weer wu nekk ñu def élection ndax ñu liggéey rek. Bu fekkee loolu rek a tax ñuy liggéey, waroon na weer wu nekk ñu dem élection, ñu liggéey weer ba ba mu jeex nga falaat leen weer ko ñu voilà. Bu fekkee loolu tax ñuy liggéey moom, loolu moom lu waroon a nekk la. Kon koy tànn na nga ko xam, koy tànn na ko mat, koy tànn na ko man, na ko am, na ko xam. Waaye li gën a wane ngistal tamit mooy man maa fiy nekk, maa fiy nekk, yow yaa ngi bëgg ñu gis la ci li nga xam ne moom la ñuy dénkaane, ba mu jaral la nag à un mois des élections wala lu ko néew nga am adversaire comme yow nga indil ko ay jafe-jafe, ah dugal ci kan justice. Waaye justice dañoo am fayda, benn candidat warul ëpp beneen candidat ba di ko yóbbu ci yoon ndax mu bañ a bokk, amul lu benn nag. Et puis c'est pas élégant, te bu leen deful dànk di ngeen ko dégg balaa yàgg. Candidat comme yow nga ni kii bu bokkee man du ma dem, naa sulli ay mbóot, naa ko def nii, naa def nii. Boo ko defee def nga loo xam ni du ngor te ngistal rek nga ko defee pour falu. Ku ñu fal ku nekk ñu gis la. Waaye moyens yi nga xam ne moom nga koy defee na nekk des moyens propres, des moyens légaux. Ñoom lépp lu dul ngistal bokkuñu ci. Di nga xam nga wéet ak nit mu joytu la boppam, nga romb ko fa dem, mu fekk la sa mbooloo ngay mbokkam sax nag mu soog a jëf. Li ñuy def baatare lan lañ lay def, comme on dit, di baatare, alors que wéetoon ngeen, Yàlla rek a fa nekk ñetteel leen. Léegi mbooloo mi yëpp ñëw na, waaye ana Yàlla bi tax ngay jëf-jëf jooju te defoo ko ci kanamam? Ngistal passé wu ko. Comme ni ñu koy waxee mooy baatareel naa ko, te ñun ñëpp min nañu baatare, ñun ñëpp min nañu ko ci seen yi saal bu fees dell, te ñoo ñëpp romboon nga leen seen kër ngay baatare di joxe, ñuy tàccu ne kii mooy waaja. Ñun nag ñooy responsable yi, parce que ñun ñoo bëgg loolu, ñu ñu koy defal noonu. Loolu du lu Yàlla gis, du lu mu gërëm. Te moo ne de sunu borom subhaanahu wa taala àdduna bii moom dara da ko ci réerul, ndax xam nañu ko ñun ñii bu baax, xam nañ ko xam bu biir nag, ndax Yàllaa ngi wax ak ñun. Qaala Allahu tabaraka wa taala: yaa ayyuha allazina amanu laa tubdilu sadaqatikum bil manni wal aza kalladi yunfiqu amwalahu riyaa annas wala yuminu billahi wal yawmil axir. Sunu borom subhaanahu wa taala ngi wax ni hee yéen nit ñi gëm, Bu leen yàq seeni sarax ci kañu ak lor, ba mel ni kiy joxe alalam bëgg nit ñi di ko gis, nga xam ni gëmul Yàlla ak bés penc ba. Ba moo tax ab jullit war naa sóoraale ëllëg ak payu Yàlla, ba mën a bokk ci nga xam ni ñoom lay Yàlla musal, ndax seen jëf Yàlla rekk nag, ñooñu Yàlla rekk la ñuy dégtal seeni jëf. Képp ku na moo fayeku la ngay liggéeyal sa boroom, na Yàlla rek tax, bu benn doomu aadama di tax loolu di mën a nekk. Te bu boobaa dinañu dugal ñu ci ñi muy wax moom Yàlla subhaanahu wa taala. Qaala Allahu tabaraka wa taala: wa waqaahum allahu charra zalika al yawm wa laqaahum nadratan wa surura. Yàlla subhaanahu wa taala musal na leen ci ayu bés boobu, te dina leen dajale ak naataange ak mbégte. Waaw, ndax loolu jaru ko? Def te Yàlla tax, bu ëllëgee nga dajeek naataange ak mbégte, ndax jaru ko? Waaye ñi ngi ko doon def seen bés bi, mënaluñu foofu seen bopp dara wala mënal dara yow, te du ñoom ñoo lay fay, Yàlla mooy kiy fay. Qaala tabaraka wa taala: wa waqaahum allahu charra zalika al yawm wa laqaahum nadratan wa surura. Ñetteel bi tax nag ñuy ngistal nag mooy lii: an yaamala amalan lawla man yaraahu ma qaama bihi. Mooy nit ki jëf joo xam ne yii bu dul woon ñi koy gis du ko mas a def. Ku mel nii gëmul sax ni war naa def li ko Yàlla sant, kooku kenn waru ko boole ci aji gëm yi nag. Ndax gëm moom mooy ki gëm mooy lii ki def li nga xam ne moom la Yàlla sant, ci ni mu la ko sante ak fi mu la ko sante ak lu tax mu sant la ko, ngir moom kese nag, ngir moom kese, ngir moom kese, ngir moom kese. Lan nag mooy waral ñuy ngistal? Bokk na ci li nga xam ni boroom xam-xam yi lim nañu ko. Benn, hubbul jaa'i wala manazalati, bëgg daraja ak wàccuwaay bu rëy dina tax nit di ngistal. Day yóbbu nit ki muy jëf ci kanamu ay moroomam ngir ñu koy xoolee bët boobu muy yóotu. Ndax nit am na daraja ba tàyyi, waaye xamu ko sax, bu ko xamee rek nit ak ko wax. Waaye nga woo nit ñi ne leen kaay leen, man dama am daraja, xool leen ma, dama am daraja. Yaa ngi yóotu loo xam ne Yàlla da ko defal doomu aadama te faalewu ko. Kon daraja kenn du ko xëccu, soo ko xëccee sax day gàntal, leneen di la ci fekk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñaareel bi, talabu maa fi aydi naas, mooy ki xemmem wërsëg gi nga xam ne nekk na ci loxo nit ñi, dana yóbbe nit ki mu jëfee jëf ju ñaaw ji di ngistal. Moussa mais am na alal, nga ni man Moussa ñooy ànd gënuma, ngay def li Moussa di def ci wone te yow mënoo ko, ngay jéem a nuru nuru Moussa te nekkoo Moussa. Li mu yor yoroo ko, li mu xam xamoo ko, xol bu mu joxee amoo ko, waaye yaa ngi ngistal. Ndax buñ la fekkee lay Moussa di def, ñu wax ñu def loola ko, doo ko mas a def. Kon nag ci biti nga koy wone rek, waaye bu jëf jotee da ngay gàntal ndax mënoo ko. Kooku ngistal la, kooku sonnul. Am na ñoo xam ne ñu ngi wuyoo borom alal te yoruñu dara dara dara, du fi jeex. Wuyoo borom alal te yoroo dara, di wuyoo borom xam-xam te macha Allah, di yoo borom kàttan te dara. Yooyu da nga koy yóotu mais jotoo ci. Waaye wanoo ko Yàlla, mais boo ko ñaanoon Yàlla sax mu may la ko. Ndax ñooñu ko yor lan la? Dara. Defaluñu Yàlla lu tax mu may leen ko. Yàlla la soob mu jox leen ko. Ñetteel bi, allamu zammi wala zatul hamdi, mooy ki daw taraayu ŋàññ ak bëgg ñu koy tagg. Lan nag mooy faj?
Xam nga kuy daw taraayu ŋàññi, yow da ngay nekk ci lu baax, def ko ngir Yàlla tax. Gaa yi nekk fële di la critiquer, nga bàyyi ko ndax yooyu. Ana Yàlla kon? Jullit day am personnalité ci li muy def. Da ngay am personnalité ci li la Yàlla sant. Xam nga li la Yàlla sant du ñëpp ko bëgg nga di ko def, déedéet. Am na ñu ko Yàlla sant, du ñu ko def. Tey woote woo jullit comme yow, dañ lay décourager ci loolu. Buñ la ŋàññee nga bëgg a topp ci ñooñu def li ñuy def, nga ni déedéet, maa lànk, man ŋàññi taxul may def, waaye tamit tagg taxul ma koy def. Bul gëm Yàlla nekk ci di ko jaamu, bàyyi ay tereem, di def ay santaaneem, ba ñu tagg la nga tax ngay am nooy def di ko wàññi wala di ko yokk. Yàlla taxatul. Yàlla loo koy defal da nga koy wéetal moom ci loolu. Lan nag mooy faj lii di jikkooy ngistal? Mooy lan? Jullit yépp daldi yëg ne ki ñi bëgg mu gis ñu moom dafay jóge. Képp koo gis bëgg mu gis la, dafay jóge sax balaa ngaa dee ba xëy na moo la fi jëkk a jóge. Ana gisam boobu lu mu la jariñ kon? Bu fi doon sax it nga jëkk ko mu bàyyi la fi tamit, dem nga. Ana looy woneeti? Dara. Mais képp kuy wone dara ci sa bopp di ko gisal, seentul benn bés rek nga xam ni yooyu yëpp dañ koy fàtte. Mooy bu ñu la defee ci pax suul la, dootoo woon kenn sa bopp. Yàlla rek nga deseel. Waaw, Yàlla moom ngay deseel nag, ndax doo ko jëkke gis mu gis la, boo def boo ëllëgee mu fay la. Ñun dañuy fooye suñu xel yi, dañuy fooye suñu xel yi, di fooye suñu bopp, waaye di fooye suñu diine ak suñu personnalité. Kon moom Yàlla moom la ñu war a fexe mu gis ñu, waaye du keneen. Suñuy jëf daal Yàlla kese lañ ko bëgg a won mu gis ko, ndax moom dara da ko réerul, te xam na lépp, xam na ñépp, xam na fépp. Waaw, ku mel noonu noo koy def? Da nga koy bàyyi xel. Ki la gën a xam sa bopp, xam fi nga ne, xam yaay kan, xam foo nekk ak koo nekkal, réeroo ko. Loo def xam na, loo bëgg a def xam na, loo def ba pare xam na, looy def xam na. Waaw, kooku boo ko ci bëggee bàyyi dinaa nit ñi xool leen li may def, te kat loo ngistal ngistal mooy Yàlla doo ko ngistal. Kan nga gis muy mooy Yàlla di ko ngistal? Dañuy làqatu dem ba auberge bi gën a làqatu, def fa mooy Yàlla gu rëy, daal di jàll. Duñ ko wax fenn, duñ ko wax fenn, duñ ko wone fenn. Kon kay nga xam ni baaxul li ngay def. Li ñu yaakaar nag moo xaw a baax, wala moom Yàlla gërëm na ko, moom la ñuy génne Yàlla ci mbir yi di ko won nit ñi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. War nañoo yëg ni lépp lu ñuy yootu fii ci àdduna bi dafay jeex. Lan moo jeex? La fa Yàlla rek moo sax ba faw. Mais fii lépp luñ fi wone dafay jeex. La ca Yàlla dong moo sax ba faw. Yàlla nañu Yàlla musal ci ngistal, te xiir ñu ci won ñu sunu bopp, ci ñuy won sunu bopp nit ñi bàyyi Yàlla, waaye mu xiir ñu ci ñu won sunu mbir Yàlla subhaanahu wa taala ci bépp mbir nag. Yal na Yàlla nangu, yal na nañu Yàlla rafetal sunuy mujj ci lépp. Sunu mujj moom Yàlla nañ ko Yàlla rafetal ci lépp lu ma doon nag. Musal ñu ci gàcce àdduna ak mbugalum alaxira. Yow Yàlla sunu boroom, Yàlla na nga defal sunu mbooloo mii muy mbooloo mooy yërëm, nga defal ñu bu ñu tàqalikoo gannaaw bu daje bii mu nekk tàqalikoo bu dul lor kenn, mbaa nga musal ñu ba du ñu def benn bàkkaar bu ñu tàqalikoo. Bu ñu fi jógee daal, Yàlla fexeel ba bu ñu fi defati benn bàkkaar ba ñu fi dellu seeti wala ba faw rek. Yàlla boo desal ci ñun, wala koo ak ànd ak ñun, wala koo xam kenn ku texee di, wala ku ñu xaaj, ku ñu xañ dara. Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla na nga ñu, Yàlla ñu ngi lay ñaan wér jafe na fi, Xam nga ko. Yàlla wéral ñu. Ñu ngi lay ñaan wér, ñu ngi lay ñaan wérle, ñu ngi lay ñaan mën a wéral. Waaye lépp nga may ñu sutura, may ñu teraanga fii ci sunu réew ak ci biti réew ak fu ab jullit di nekk. Yow sunu borom subhaanahu wa taala, lii ñu gën a bëgg nga may ñu ko, mais may ñu njub ak dëggu. Na nga ñu may ñu njub ak dëggu ak ragal Yàlla gu raxul dara ak fegu. Nga may ñu nag fegu ak koom-koom. Bu ñu amee koom-koom tamit Yàlla nañu fegu. Waaye bari na ku am te looloo tax taxa mooy Yàlla, ndax dafa lay ëpp nga dof fàtte Yàlla, dafa ni kii la, fekk doolu dara, ay këyit la rek. Subhaanahu wa taala, ñu ngi lay ñaan nga wërsëgal ñu làmmiñ wu dëggu tey tudd borom bi subhaanahu wa taala ci fu ñu toll nag. Yàlla nañu lay tudd fu ñu toll, Yàlla nañu dese ak yow rek di la tudd fu ñu toll. Di la ñaan yow subhaanahu wa taala, yow mi ko am yow kenn nag, doo bokk ko kenn. Yërmande ak njëggal yow kese yaa ko am, keneen ku fi ñaan fii yoru ko. Xam nañu ko nag, mais moo tax ñu ñaan la ko yow rek. Yërëmal ma ñu sunu way di daw, sunuy waajur ñu jëkk ña ñu mujj ñi, tàbbalal ñëpp aljana di seen déggal ak sa yërmande ak laa yomb, parce que doyewoo ko dara loolu jaam yi. Ñu fasaale ci yéene Adja Ayda Ñang, soxna Adja Aminte Ndiaye, soxna Fari Dieng, Serigne Babacar Sène, soxna Fatima Seck, Serigne Khalifa Cissé, soxna Mami Ndiaye, El Hadji Mam Bounama Samb, Serigne Badiane John, dëkkoon fii, nekkoon fii ak ñun, di ku baax, fii la daan yendu daanaka bu liggéeywul. Massamba Dior Diop, Seydina Omar Niass, soxna Khady Faye, soxna Serigne Ndiogu Sall, soxna Binta Diop, soxna Yande Diouf, yal na leen Yàlla teeroo njéggalam ak ay yërmande. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaha nasir alhaq bil haq wal hadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun fi dunya wa salamun fi al-akhirah wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.